Presse bi ñoom man la ñu am.
Dëgg la.
Dialogue bi nag, gërëm président de la République moo nu ci boole.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, bu nit defee lu baax wax ko. Daf noo woo. Directeur élection moo nu woo. Nun dem duñ dem fu nu woowut.
Déedéet, fu ñu la gis dañ laa Déedéet.
Géwél pire. Te yàgg na noo dem ci dialogue. Macky Sall, dialogue yi mu def yëpp, maa ngi Mansour Mbaye ñoo wax. Noo dem.
Dëgg la.
Miin noonu dialogue. Dañ koo miin.
Wallaay wax.
Moo tax nu woon, parce que nag kuy xuloo di xuus booy laayoo tefetu. Géwél day wax lu baax di ko def, géwél du wax lu ëpp.
Te papa.
Géwél mën naa am péete waaye du far ba yëkkati kàddu googu tax kenn du ko woo.
Dëgg la.
Nun géwél yuy defar lanu daanu am péete, waaye dañuy fexe ba ñëpp ànd nekk benn. Loolu la nu Mansour Mbaye yare, loolu la ma joxe kàddoom, ma dem fa.
Dégg naa dëgg.
Waaye kuy xuloo di xuus booy laayoo tefetu, am na kàddu yooyu ku ko wax ci réew dees du la woo.
Dégg naa dëgg.
Moo tax bi ñu yegsee ci dialogue bi, nu jël kàddu ci réew mi yëpp.
Papa, da ngaa résumé li xew ci réew mi.
Mais bi ki may jox kàddu gi daf ma ne 5 minutes yi, man ko du ko mat.
te Sénégalais
Moo tax ma ne ko géwél kenn du ko tëggal joolooli, damay bañ ñu tëggal ma kii def keseng keseng ni la noppil. Ma ne ko kenn du ma ko tëggal.
Déedéet.
Te du ma ko bind. Ba ma jógee nag jëm ca micro ya, yilimaani yilimaani Cheikh Abdou Khadir borom tey ëllëg la ma déey li may wax. Moom mi ngi ci nopp bi rek.
Wallaay mbay.
Ci laa jàkkaarloog moom. Mu nangu ko nag ak premier ministre Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Ak président Assemblée nationale El Hadji Malick Ndiaye. Ni gees ku jégi ni ma teg ko ci loxo président Amadou Ba. Diomaye moo gagné, Amadou Ba deuxième. Moo Amadou Ba topp ci ñoom di.
Dëgg la.
Amadou Ba mooy chef de opposition.
Dëgg la.
Moo tax ma teg ko ci kat, ma teg kàddu gi ci moom, ni ko nuyu. Indi nag kilifay diine yi, ni gees seen sëñ Ahmadou Ba yi mu toog, ma ne ko fa law bu sa jax réew ba càmñal ma réew kunta xaadim borom nit ñi mamara sali siin ba, teg naa ko ci sa loxo nga jox, parce que ñoom ñoo kër diine yëpp dañoo ànd yëkkat seen kaddu.
Jox ko.
Jox ko Cheikh Tidiane Sy.
Dëgg la.
Bu sëriñ Abdou Aziz Al Amin. Bu sëriñ Babacar sa sëriñ.
Dëgg la, sama sëriñ.
Mu jël kaddu ga.
Dëgg la.
Loolu tënk réew mi.
Dëgg la.
Waaye bi ma ko joxal bee ba wax ko li ma ko wax ba noppi, bi yëf yi tasee ba mu téye sama loxo, président de la République ku baax la, daf ma ni jërëjëf peex. Dégg naa la.
Dëgg la.
Waaye wax nga dëgg de, du ma fàttaliku.
Dëgg la.
Yooyu am na solo.
Torop.
Ñu di ko wax, di ko waxtaane. Ma indi nag presse bi.
Waaw.
Parce que bi Diomaye di xeex ci réew mi, fu mu taxaw presse bi taxaw na fa.
Dëgg la.
Am na émission bu président Ousmane Sonko amoon, ñu ne ko du fi amee, fii la ko defee.
Ci seen TV gi. Ci seen TV.
Ak Yooyu nees koy fàttee.
Yooyu daa jar a fàttali.
At ak lu topp diggante bi fàtte xaju fi.
Wallaay, fàtte xaju fi.
Ma gërëm nag patron presse yëpp, waaye am nag patron bu ci def lu baax, Makhtar Ndiaye Alamine.
Makhtar Ndiaye.
Patron presse yëpp, ku ci nekk yónnee na la xaru Tabaski, xam nañ ne am na ko.
Dëgg la.
Waaye xam nga lan la ci Makhtar Ndiaye Al Amin jublu bu Tiwaawoon? Moom télévision bu mag boobu leeru si Jaaji Malick.
Dëgg la, Malikiya.
Walay Malikia TV moo ko moom. Patron presse yëpp mu yónnee leen ay xar. Kooku de nee na nan bennoo.
Patron de presse yëpp.
Patron de presse yëpp, Makhtar Ndiaye Alamine.
Makhtar Ndiaye Alamine yónnee.
Bu Tiwaawoon, doomu sëñ Abdou Aziz Alamine bi.
Dëgg la.
Ma ne lu baax yónnee ci xalifa yi mu yónnee Touba, maa ngi koy yóbbu. Mais loolu mooy réew mi.
Mais papa, yu baax yi la ñu war.
Nañu ànd, bokk ndey, bokk baay, yëkkeetee ndoo, tegandoo. Waaye tegal ma Kumba Gawlo mu wax li mu waxoon, ma déglu ko.
Dëgg la, jar na ko nag.
Jar na ko.
Gawlo jiitu na ca kanam, ki di jiin gi di xalam, jàmbaar yi di ñaan.
Lu buur yi masa sumba laaj ci géwël ay xalaatam moo gaaw la ñu di soo def ko jeunam gën a baaxe seeni sabar ak seeni xalam ñoo doonoon seen gànnaay.
Xew ci dialogue bu bërki de lu ñu mës a sumb woo géwél laaj ko xalaatam.
Maar ba bu ñoo
Bi ñu gisoon Alaaji Mansour Mbaye def ni fexe leen ba Sénégal ne ma ni gars yi man gees nag gor yi toog jàkkaarloog président, ma ne lu saal bi xat na, waaye mooy Sénégal rek.
ñi ñooy
Waaye lu ngeen fi nas ci ay ponk ba juboo te ya ngeen juboo, bu kenn dellu gannaaw.
Dëgg la.
Yu ngeen juboowul, bu ëllëgee bu dialogue ñëwaatee mën naa am ñu juboo.
Dëgg la.
Waaye waxtaan cëmbal dex la, bu ñëpp soobandoo mu nax.
Dëgg la.
Te yéen kati xëddeen bala ñooy yëkkati seenum néeg dañuy waxtaan, ndax yëngu ngay xëdd yëngu kenn xamul lu ca ne.
Dëgg la.
Moo tax président lii mu def, tàllal loxo réew mi, société civile ak yilimaan yeeg communicateur yeeg ñëpp taxaw. Bekkaay Mbay nekk sama wet, yaru lool baax.
Wallaay dëgg la Mbaye.
Abdou Aziz Mbay.
Dëgg la.
Professeur Laman Mbay, gaa yi darma. Loolu mooy askanu ngéwél. Nun Du nu xas kenn, du nu wax kenn lu ñaaw.
Ñu wax lu ñaaw.
Moo tax kuy woote woonu géwél bu jëlee rajo lu muy wax na koy seet démb a tax.
Dégg naa dëgg.
Géwél day sédd ëllëg.
Dëgg la.
Géwél piir day sédd ëllëg, ëllëg a tax boo jëlee rajo waxal lu baax.
Ñun daal mbay li ñuy ñaan bés bu Yàlla sàkk ma wax ko mooy Yàlla guddal seen fan.
Amiin.
Waaye yow mi nga xam ne Yàlla daf ñu laa sédde fii ci D-Média, damay faral di wax ni boo newoon feneen ñu ñeewaa foofa, waaye ndokk bi nu Yàlla séddee Alaaji Abdoulaye Mbaye Peex muy suñu baay di suñu wayjur di suñu kilifa ci kër gi. Foo wàlli suñu xel day dal, fu ñu la woo suñu xel day dal, foo dem suñu xel day dal, ndax da nga nuy sagal macha Allah, waaye da ngay sagal askanu ngéwél, da ngay sagal Sénégal ci wax lu baax, wax lu rafet ak wax li nga war a wax, li nga xamante ne loolu la Sénégalais yi di xaar ci yow. Yal na Yàlla guddal seen.
Alima kontaan naa, gërëm nag sama doom ju baax ji, Papis Ñang.
Papis Ñang.
Doomu Cheikh Tidiane Ñang, baayam raw nanu fu ne.
Papis mi ci fas yi.
Ba maamam mooy mu xaddam mu baay.
Dëgg la.
Baay mooy borom faydu bi.
Dëgg la.
Bàyyee ni woon buur ba ca kënu buur ba daa gént di tawaaf, am ku ko fëkk ci mbaggam ni ko geesul, buur bi geesul, mun ko may sa sëriñ, buur bi tawaaf, bàyyi di tawaaf. Cheikhul Islam bi.
Dëgg la de.
Maam Abdoulaye.
Wallaay.
Maam Khalifa.
Wallaay.
Borom téere tafsir Jalaali ba.
Wallaay.
Ba mujj yàgg ma bàyyi jël loxoom ni mbaggum président bi tel tel, mu ni turet ni jàkkaarloog moom, mun ko may sa sëriñ an naa bàyyi.
Wallaay dëgg la.
Bàyyi ko.
Maay bàyyi.
Kooku la ñooñu la Papis Ñang donn.
Macha Allah.
Yónnee xar yu bari yi.
Dëgg la.
Ñaanal ko Yàlla.
Amiin waay.
Yàlla sama borom guddal fanam.
Allahumma amiin.
Yàlla may ko wér. Gis nga def lu baax. Sëñ Fallu Mbàkke nee bu dul woon ak fay gàll ci Yàlla fay fañ koy net letti doo ko fekkee jar na ko. Xoola xoola jaroore sëñ Fallu Mbàkke transitaire.
Sëñ Fallou transitaire, mais sëñ Fallou.
Mais gardien bu lay gardien di la ba tabaski gi jub si nga jox ko million.
Chaque million.
Jënd ay kër, ñii nga jox leen 10 millions, ñii nga may leen i oto.
Yeggali leen.
Xam nga kuy baayam? Sëñ Dan Marema daan. Xam nga kuy maamam? Sëñ Sam Dulo moo fi njëkk a doon milliardaire ci ñi sant Mbàkke. Fallu dafa yàgg riis de.
Sëñ Fallou transitaire.
Ba pare nag juddu. Fallu Mbàkke juddu ba pare nangoo liggéey.
Dégg naa dëgg.
Ma di ko delloo njukkal.
Li mu def daal papa, Sénégal yëpp ko rafetlu. Sëñ Fallou Mbacké transitaire.
Ah, toj na réew mi.
Tubaarkàlla, lii damay faral di wax ni yu mel nii, jëf yu mel nii nañu koy wane. Sénégal dañu dem ba à un moment donné jàpp nañ ni yu ñaaw rek a fiy xew.
Boro
Ñiy def lu baax ñi ngi def lu baax. Sëñ Fallou Mbacké transitaire, tubaarkàlla yokk.
Soxnaam nag xam nga kuy maamam?
Ah.
Buur Siin Kumba Ndoofeen.
Sëñ Fallou kon.
Moo yëkkati woon mantoom dóor ca taabal ja li gën war laa munut ma koo fen, munut maa fen. Moo tax la set bi ñu Tabaski luy doomi Buur Siin da ngay rey sam xar jaxaaw ñu màggal ko.
Dëgg la.
Bu la teresee nag ministre Arona Coumba Ndoffène woote ko Touba Darou Marnaan fa Serigne Touba, fa Buur Siin fekkoon Serigne Touba.
Dëgg la.
Mais Alima, réew maa ngi kër.
Réew maa ngi nii.
Nun daal wax lu baax.
Kontaan nañu.
Jëf lu baax.
Waaye birale réew maa ngi koy laaj de kañ.
Waaw, mais bu ñu tabaskee ba pare tàmbali birale. Birale nag ci rajo bi la.
Waaw, ci rajo bi.
Ablaye Naara ko daa def. Ak ñu yendoog jàmm, dimanche la woon ci suba. Bu bee teg Papa Ndiaye nee na ñu yendoog jàmm, fanaan ak jàmm.
Waaw.
Daanu ko indi.
Jërëjëf Mbaye, yàlla yàlla guddal sa fan, macha Allah. Alaaji Abdoulaye Mbaye Peex mi ngi noonu.
Géwël jëlal ndënd mi ñu dem.
Gaaw la jëlal xalam.
Géwël jëlal ndënd mi ñu dem.
Gaaw la jëlal xalam.
Géwël jëlal ndënd mi ñu dem.
Gaaw la jëlal xalam.
Eh,
Buur woote naa nañu dem ca nañ ka daan defee.
Su buur masaana woote gawlo géwël a fay teew.
Fa xew ñu aar ko, lu ñu jottali ñu jottali ko.
Su dem mun na saayul géwël dafa teew.
Bu ñambaar tukkiwul sax gaw la dafa teew. Ki ñu dalal tey nag actuellement ci Sénégal ñëpp moom la ñuy topp. Man moom lay topp, Momo mi moom lay topp.
Moom rek laay topp.
Ñeneen ñu dul ñu nit moom la ñuy topp, muy Medza le Pro.
Borom Tiwaawan.
Borom Tiwaawan. Medza nag Yàlla dogal na ni li mu nekk mooy way, mi ngi préparé bis bu mag ah.
Moom Medza.
Bis waaw, bis bu mag boo xamante ni Medza mi ngi koy préparé. Dama bëgg ñu ànd déglu sama paradise le temps que ñuy bàyyi Medza mu nuyoo.
Star on the beat. Music. Purchase your tracks today.
Dama xiir ngaray ma yóbbu ma sa janna, baby sama paradise, mbëggeel rek a mën lii. Xuloo léegi léegi, juboo léegi léegi, non mbëggeel rek a mën lii. Man Macky Sall pro damay way bu mu neex moom may ambiance sàlle moo tax duma.